Bu fekkente ne yonente bi dootu dellu si, dafa génn àddina. Damay laaj Cheikh na Ahmed Tidiane mi sos yoonu Tidiane, kan la dajeeloon sa Arafa mu jox ko salaatul fatiha? Yonente bi la jag dajeel fi yaxzatin laa manaaman lahu.
Loolu mooy lan?
Ci ak yëg.
Yëg.
Tee loxoom, yëg ne kii day dund, deret jaa ngi daw, yaram waa ngi tàng, mu jox ko salaatu fatiha. Booba salaatu naariya la yor. Kon ab Tijaan bu mënee nangu loolu, jàpp si tijaayam, tijaanam. Ahmed Tidiane jóge fa daal di wax ne xaddamaaya xaataane ala raxabati kulli walilaayi mina la dani aadama ila nafaxa fi suur. Jël naa sama ñaaru ndëgguy tànk tekke solo su wàllu yëpp, commencé sa maam Adama ba yoomal xiyaam, asrafilu wël bufta bi, wàllu yu fi juddumaa la ëpp doole. Ahmed Tidiane bu Tidiane yi doy loo loolu na Muhammad moom la dajaloon, mu jox ko salaatu naariya, mu jox ko salaatul fatiha, bàyyiloo ko salaatu naariya, te mu juddu 1737. 1737 gii la juddu si Algérie.
Mille
1737, 1737 moom la Ahmed Tidiane juddu. Kon Muhammad génn àddina lu jigéen junniy at.
Junni at.
Mën na dajeeg moom, jox ko weddu salaatul fatiha, nga téye sa wedda di ko wedda, ku ne moom yonente bee ma feeñu, moo feeñ ci man, nga ne ko déet, weddi nga ko, wànde weddi nga sa bopp.
Kon nga baal ma ñu taxaw foofu.
Waaw.
Maanaam si dégg-dégg bi mu am mooy, bu fekkee kooku moo toog wax ko, bind ko, te bind bi da nga koy liir ba tey, mu ne moom Muhammadu Rasulullah moo ko fii jàkkaarloog moom jox ko ko, te boobu nelawul dara ciwu ko.
Waaw. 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 Waaw.
Ñun ñu mën ci gaa yi jàpp ci ba tey.
Waaw.
Kon yow bokk na ci li nga njëkk sukkandiku.
Waaw.
Bu fekkee ay waxu kese rek ci mbind, te fekke woo Cheikh Ahmed Tidiane, am na ñoo xam te ni xaaj ba koy fekkee, te ba tey ñu ngi koy jëfandikoo, mu am li mu yoroon ni salaatu naar ya, bàyyi loolu di utiliser salaatul fatiha, ba tey ñu bëri ñu ngi ciy bàqu.
Waaw. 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 Waaw.
Kon da nga wax ni ku mën a gëm loolee, War nga mën a gëm lii.
Mën a gëm lii. Wax na lu gën a doy waar.
Muy ban?
Si biir benn téere Fatxu Rabbaan, dafa wax ne waxaala lii jaddi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne sama maam moo ma wax, man Ahmed Tidiane, di sayyidil wujud, di sang kenn képp ku Yàlla bind. Sala Yàlla na dolli xéewal Allah ci moom, allahu Yàlla wasalamata musal ko. Dana isa marra asxaabika bi asxaabi fal yazuruhum wa ama xayruhum min al awliyaai falla.
Mu ne lan?
Dafa woon ne isa marra asxaabika, say saaba. Xam nga saxaba ak ku la gëm du benn.
Bokkul.
Saxaba dafa am ay atte yoo xam ne usulu yii nii moom lañ ko atte.
Atte woo.
Muy wàllu xam-xam bu sori. Dañoo wax ni saxaba mooy koo bokkal ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm.
Bokk ak moom benn pas-pas.
Pas-pas.
Ngeen dëkk lu yàgg bañ a tàqale ko. Ngeen bokk benn gis-gis. Te yow ngay nit ku màndu koo xam ne kii doo sosal kenn. Lépp loo wax sa yonante bi nga ko déggee. Kooka mën nañ ko tudde saxaba. Du ku dëkk ku fekkee jamono yonante rek saaba nga, déedéet. Bu yonante bi nekkee fii si Yoff, nga nekk Tambacounda, ne doo saabaam. Fekk nga nag jamonaam. Yonante bi nag, Cheikh na Ahmed Tidiane, ku ko xam-xam ne du wax lu amul. Dafa wax ne waxaala lii jaddi.
Waxaale li jëddi.
Wax na ma sama maam saydil wujud, kay sangam bindee fi, sallallahu alayhi wa sallam, ne isa marra, bu doxee say saaba, bi asxaab yi, ba dajeeg samay saaba man Ahmed Tidiane, fal yazuruhum, nañu siyaarante. Wa ama xayruhum, bu dul ñoom, minal awliyaa yi, di wàllu yi nga xam ne dinañ nekk sa jamono jooja, mu ne fallaa bu leen siyaar.
Est-ce que
Waaw, Ahmed Tidiane fan lay saabaam ay àndandoom? Si ko xam lan mooy wàllu saaba si xawlu usuli yiin yi, ku xam lan mooy wàllu saaba nga xam ka Ahmed Tidiane ñi mu àndal si jamono, fan la ñuy war a mën a daje ak jamonoy Muhammad ay saabaam, te fii du si axiru zaman?
Allahu akbar.
Ahmed Tidiane waxantu yonente bi dee na ba am lu mat junniy at mu teg, Ahmed Tidiane di door a ñëw jamono.
Dëgg la.
Fa muy mën a daje ak moom mooy Seydina Limaamu Laay mi oote jamono.
Dëgg la.
Ne man maay Limaamul Mahdi, maa feeñoon démb, di doomi mu xam, di doomi Abdalaay ak Aminata. Bu dellu see jamono tudd Imaamul Mahdi, Muhammadul Imaamul Mahdi yu du doomi Alxasan ak Kumbandoo yi. Te yonente googa Yàlla dëggal ko. Bàyyi laa yónniwul boppam, Yàlla ko yónni. Moo wax li mu wax si moom. Kooka Tiijaan yi fii si Sénégal, Cheikh Ahmed Tidiane jóge fi, werdaw mu jox ko Mouhamad Haali.
Mouhamad Xaali jox ko Alfahima Yoro Wele. Alfahima Yoro Wele jox ko Seydi El Hadji Malick. Mu indi ko fii. Teewal fi Cheikh na Ahmed Tidiane. Saabay Tidiane yooya bu ñu demee ba dajeeg saabay Baay Laay, mën nañoo saafonte, mën nañoo waxtaan.
Allahu akbar.
Loola moom la wax ji tekki.
Moom la wax ji tekki.
Ak nit boo laa weddi, dafa am ay sart ak ay xam-xam yoo xam ne war nga ko jàng ba pare.
Dëgg la.
Loolu Cheikh na Ahmed Tidiane moo ko wax.
Moo ko wax.
Mu daal di waxaat lu gën a doy waar.
Muy.
Laa tazaalu taifatun. Page 19 si Fatxu Rabban.
Waaw, dëgg la.
Laa tazaalu taifatun min ahlil maxribi zahirina alal xaq ila yawm alqiyamati.
Dëgg la.
Wa innama jaalahu llahu bil maxribi li annahu maxaalu lasraari wal katmi wa huwa sirrun laa yalxamuhu llahu ila li ahlil ixtisaas.
Allahu akbar. Loolu mooy lan?
Mu daal di wax ni du deñ ab kuréel bu nekk ci sawub jant. Mooy bi maanaa fi intihaal xidam, fa tànk yam.
Waaw.
Mu daal di wax ni laa tazaalu du deñ taayi fatun ab kuréel bu nekk foofa zahirina ñuy feeñal alal àq ak dëgg ilaa yawmal xiyaamati ba bés pénc ma. Mu ne wa innama ja'alahu laahu bil maxrib. Yàlla def na sa sawub jant booba maxaalu lasraari wal katm.
Waaw.
Muy place bu sutur. Nda ku ñëw Yoof, ñun la tax mële fa la seydil awalina wa seydil axirina dëkk, din la jaaxal.
Dëgg la.
Kooku secret Yàlla la, muy maxaalu lasraar.
Waaw.
Wal katmi, muy jullukaayu ngor. Mu ne loolu wa huwa sirrun. Mbir la moo xam ne secret Yàlla la. Laa yalxamahu ila li ahlil ixtisaas. Du ko ilham. Ilham mooy atif di wax ak yow.
Atif.
Ila li ahli ixtisaas, nde de nit ñoo xam ne Yàlla moo leen tànnal tànnaak boppam. Bàyyi Laay ne gëm gi ma ngi nit di gëm, dum njàng, du dox bu bari, du werda bu bari. Yàlla mooy tànn ka gën sa xeet wa, ngir ëllëg mu ñëw gëm, ngir mën a ramu ña sa des.
Allahu akbar.
Loolu Cheikh na Ahmed Tidiane ba tey moo ko.
Foofu am naa benn baat bu sew.
Waaw.
Bu ma la ci laaj ci bayit bi nga wax ci laa tazaalu taifatun min umma. Foofu xam nga da nga wax ni suñu boroom nee na foofu, moo Seydina Muhammad nee na du la ko ilham.
Waaw.
Nga ne foofu atif. Foofu nag am lu ma ci laaj.
Waaw.
Ilham boobu, ndax ku mel ni Jibril wala bokk yeneen xeetu malaaka, foofu naka lay demee? Foofu lu am solo ngi loolu.
Kooku nekk Jibril.
Ok.
Jibril li ko tax a jóg wax yu lay doon. Yàlla bu dogalee dara, daf naan xalima gi bindal. Xalima gi ne ko lan laay bind? Mu ne ko li nga xam ne nekk na. Xalima gi commencé daw si lawxul maxfuus. Muy génne ay ferñeent. Malaakal mawti, mooy Azraayil. Mu nga teg nopp càmmoñam sa suufu lawxul maxfuus. Bu ko déggee moo koy wax Mikaayil. Mikaayil moo koy wax Asrafil. Asrafil moo koy wax Jibril. Jibril moo si mujj jot. Jibril nag bu ñëwee loola mooy wax, kooku wax yu la.
Wax yu.
Wax yu. Dafa am nag ay rawxaan, muy malaaka yoo xam ne dañu leen domestiqué. Ñu nekk ci service si doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ñooñu bu ñu déggee ndey loolu, ñooy suppalakum picc, wala ñu suppala koo xamante ne suppala ko loo xam ne day wax ak yow te doo ko gis. Ñu wax la mbir ma nga dégg ko, kooku la ñuy wax ilham. Sëñ Tuubaa dafa wax ni